بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, noo ngi sant Yàlla bu wér ci dellu si gënu dellu si waat ngir fas yéene wéylaat ci liggéey bi ñu nekkoon, muy doon jéema leeral lenn ci téereb sunu Borom bi tabaraka wa taala. Bi ñu mujj daje ak yéen fii, ñu ngi woon ci suuratu Tuur, yemoon ci laaya 23. Kon tey, insha Allahu taala, ñu ngi war a tàmbalee ci laaya 24. Wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum ka annahum lu'lu'un maknuun. Fii ñu yemoon keroog, sun Borom tabaraka wa taala mi ngi doon leeral lenn ci ay xéewal yi nga xam ni waa àjjana danañu ko am. Waa àjjana daañu ko am. Tàmbale woon ko ca innal muttaqina fi jannatin wa naim faakihiina bima aataahum rabbuhum. Foofu lañ ko tàmbale woon ak la leen sunu Borom tabaraka wa taala di jagleel ñoom waa aljanna. Bokk na ca la leen sunu Borom tabaraka wa taala di jagleel mooy mboolem lépp lu ñu bëgg ci biir aljana danañu ko fa am ci ay xéewal, waaye danañu fa lekk, danañu naan ci dal, ci teey, ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko. Danañu fa am ay lal yu nooy yu kawe lool. Sunu Borom tabaraka wa taala dana leen fa jox ay soxna yu taaru, muy xuurun ayn. Naka noonu sunu Borom tabaraka wa taala lim na ko ay xéewal yu baree bari. Bokk na ca yàppi picc ak mboolem xeeti ndawal yi luñ ca bëgg rek, nga xam ne danañu fa séddoo ay kaasi kaasi sàngara yoo xam ni foofa lañ koy am ca biir aljanna. Ñu yemoon nag foofa. Tey jii ñu war a tàmbale ci wa yatuufu. Yàlla mu ni wa yatuufu, dana wër, alayhim, ci ñoom. Ñoom ñan? Ñoom waa aljanna. Dana wër ci ñoom xilmaanun, ay gone, ay gone, lahum, ñeel leen. Ñeel ñan? Ñeel waa aljanna. Ay gone dana wër ci ñoom. Lan lañuy wër ci ñoom nag? Gone yooye dañ leen di teral ñoom waa aljanna, di leen servir ci lépp lu ñu bëgg, ci xeeti lekk, ci xeeti naan, mboolem lu ñu bëgg rek. Borom bi tabaraka wa taala tàggat na ay gone yoo xam ni mooy servir waa aljanna. Waaye nag gone yi nu ñu mel? Yàlla mu ni gone yi day ka annahum, ba nekke ñoom lu lu un, ay perle lañ. Perle xeet la goo xam ni ci biir géej lañ koy jëlee. Day taaru taaru goo xam ni mook jamaa lañu tollole ci taar. Maanaam jamaa, taar bi ko Yàlla jox, mook lu lu ñooyam, noonu la taaram mel. Xale yooye nag ay ndaw lañu doon, duñ mas a màggat, duñ sax sikkim. Ay ndaw yu sawar lañu doon, yu am kattan, yoo xam ni saa boo nee diw rek dañuy daal daw si ñëw indi la li nga bëgg. Léegi nag lu mel nii jàngat bu kéemtaane ngi ci mbokkum jullit, jàngat bu kéemtaane ngi ci mbokkum jullit. Maanaam su fekkee Borom bi tabaraka wa taala def laa teral ba yóbbu la aljanna, waaye nag gone yi nga xam ne ñooy doon sa mbindaan, gone yi lay liggéeyal, Yàlla da leen a melal ci taar ba mel ne que ay perle yi nga xam ne maknuun, dañu ko tëj denc ko, mel ne que jamaa buñ jëlee ci géej gi denc ko ba kenn du ko laal, du tilim, du ñaaw. Maanaam su fekkee yow ki lay liggéeyal nii la taaroo, yow mi ñu liggéeyal noo mel? Sun Borom bi tabaraka wa taala, ki lay liggéeyal, sa jànq, sa mbindaan mi, da ko defar ba mu taaroo ba mel ne que lu lu maanaam perle la, ngir lan? Mu di nekk say service. Léegi yow moomu Yàlla indi aljanna nag noo mel? Loolu kéemtaan la gu kéemtaane sëriñ bi. Sun Borom tabaraka wa taala leeral na ko ci beneen saar. Yàlla mu ne wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna. Wildaanun muxalladuun, ay gone la ñu doon yoo xam ni Ne leen suñ borom def rek ca noonu la ñuy sax. Maanaam duñ ne ah, gone yi ñu daan liggéeyal kat léegi mënatuñ, léegi ay mag lañ, léegi nag dañoo commencé tayal, jëm nañu mag. Déedéet, gone yi ni ñu toll rek la ñuy toll, ni ñu mel rek la ñuy mel, ci taar, ci sawar, ci njàmbarte, ci sell la. Wildaanun muxalladuun. Yàlla nag subhanahu wa taala mu ni ba tey xale yi lay melal ci weneen saar, mu ni ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an manthura. Nee na soo leen gisee da ngay foog ni ay perle, maanaam jamaa lañ jël tasaare ko sànni ko. Boo demoon ci benn barab bu set, ñu jël perle jamaa tasaare ko ni mu taaroo, ci li ngeen mën a dégg yéen ngeen mën ko xam, or, ñu jël or bi rek tasaare ko ci jàkka ji, nga dugg gis or bi ni mu rafetee ak ni mu taaroo. Yàlla mu ni boo xoolee gone yooyu di liggéeyal waa aljanna noonu lañ mel, xasibtahum lu'lu'an manthura. Wa ida ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Nee na soo leen xoolee, xool leen ba settantal leen, da nga gis xéewal gu mag gu kawe gu dul jeex ba faw biir aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, Yàlla nañu ci bokk wildaanun muxalladuuna. Dégg nga ko, nee na wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum ka annahum, ba mel ne que ñoom gone ya lu lu um. Nee na ay perle la ñuy doon, maknuun, boo xam ne suñu borom da ko kasta, da ko denc, dara du ko laal, poussière du ko tilimal, dara. Loolu nga dégg léegoo-léeg nit koo fonk loolu nga ne ko lañ set du la laal, xaw ma paaka xaraam na la. Loolu waxin woowu mooy dañu laa teddal ba dara du la laal, duñ nangu dara laal la, poussière du la laal, lañ set du la laal, paaka du la laal, dara. Noonu la suñu borom dencee gone yooyu. Ah, loolu day kéemtaan la sëñ bi, Yàlla bu mu ñu ump mukk. Su ko defee nag Yàlla mu ni wa aqbala, mu daal di jublu nag, baaduhum lenn ci ñoom, ñan la? Waa aljanna lay wax de. Nee na wa aqbala, mu daal di jublu, baaduhum, lenn ci ñoom ci waa aljanna yi, ala baadin, ca ñeneen ña ca des, maanaam ñii ñëw ci ñii, groupe bi daa dem ci groupe bee nag dajee. Lu ñu def? Yatasaaluuna, ñuy laajante. Waaw waaw, ah waay sëñ bi na ngeen def ay àdduna. Su ko defee ñii daal di dem ci ñee, Muhammad mii daal ni ko Ibrahima, Yàlla na am ni ko ah Ibrahima, waaye yaa ngi fàttali ko àdduna bañ nekkee daara ja, ay àdduna, waa ana diw, ana nangam sangam, di fàttali ko. Yatasaaloon, waa aljana dañuy daje di laajante, di waxtaan ci seen biir. Am na nag beneen laaya boo xam ne suñ borom wax na ci lu waroog lii. Yàlla ne na fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Nee na bu ñu walee bufto gi keroog, mbokkoo amul, xaritoo amul, dara amul, te kenn du laaj sa morom dara nag. Wala yasalu xamimun xamima. Nee na xarit lu mu fonk fonk xarit bi du laaj moroomu xaritam mukk, kenn du lijjanti kenn. Ndey ji sax day daw baay ji, ndey ji day daw doom ji, doom ji di daw baay ji, dañuy dawante ci seen biir. Léegi nag noo mën a déggee laaya ji ba noppi Yàlla ne dañuy laajante, wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun? Lan moo ko waral? Mooy lii laaya bii mu mujjee wax, muy fa ida nufixa fi suuri. Loolu mooy bu ñu walee bufta ga, balaa Yàlla di atte jaam ñi keroog, mbokk du fa feeñ, xaritoo du fa feeñ, bëggante du fa feeñ, ndey ak doom du fa feeñ, dara du fa feeñ. Kenn ku ci nekk dee daw sa morom, kenn du laaj kenn dara. Fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Su ko defee xarit lu mu bëggoon xarit bi ak lu mu mënoon a mel ci moom, du laaj moroomu xaritam mukk. Wala yasalu xamimun xamima, kenn du laaj kenn, ndax bis booba bis bu raglu lay doon, bis bu tiit lu lay doon. Ku nekk di daw sa morom nag, ñëpp di dawante. Waaye nag bu dee biir aljanna nag la ñu dem ba yegg nag, su boobaa laaj bi tàmbali: ana diw, ana sunu ustaas ba, ana nangam sangam ja, ana Mustafa, ak yooyu la ñuy laajte. Wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Xoolal boo demee ci suratu Saafaat, suñ borom mi ngi nettali histoire, mi ngi nettali waxtaan wu yaatoo yaatu sax ci ñoom. Nee na fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun, qaala qaa'ilun minhum inni kaana li qarin. Nee na Yàlla mu ni waa aljanna ñii dañuy ñëw ci ñii di laajante.
Bu ko defee ne kenn ci ñoom ne ah, man de ci àdduna amoon naa fa xarit bu dëgëroon bopp, xarit boo xam ne loo ko wax mu lànk, doo ko waar mukk ba mu dégg la. Inni kaana li qarin yaqulu a innaka la min almusaddiqin a ida mitna wa kunna turaban wa idaman a inna la madinuun. Su ko defee nag Yàlla mu ni kenn ci waa aljana day wax ne waaw, kan dem seeti diw, diw de ko dëgëroon bopp la, topp woon Yàlla, kan dem seeti ko? Qaala hal antum muttali'un, waaw, ndax bëgg ngeen ñu dem seeti ko? Yàlla may leen digal ñu dem seeti ko. Yàlla mu ni fattalaa fa ra'aahu fi sawaa'i ljahim, ñu daal di dem nag daal di koy xool, bañ ko xoolee nag ñu seen ko ca biir jahannama muy lakk. Léegi nag su ko defee waa ji waxoon kan dem seeti ko, da ngay dégg mu naan qaala tallahi in kitta la turdin walawla nicmatu rabbi la kuntu min almuxdarin. Ni ko wallahi ay waay tuuteetee nga sànk ma ba ma ànd ak yow mii, yow tuuteetee nga ma ànd ak yow. Walawla nicmatu rabbi la kuntu min almuxdarin, bu dul woon xéewalu Yàlla gi ma defal ma topp Yàlla, topp yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bu dul woon xéewal googi la kuntu min almuxdarin, kon danaa bokk fii tey. Ah, afama nahnu bi mayitin illa mawtatana al ula wa ma nahnu bi muadabin. Su ko defee mu ni waaw waaw, ñun ndax danañu deewaat tey fii ci àjjana? Ah dee duñ deewaat de, xanaa dee gu njëkk gañ dee woon, te nag Yàlla dootu ñu mbugal ba faw. Wa ma nahnu bi muadabin. Su ko defee nag nga dégg ñu ne inna hada la huwa al fawzu al azim, lii nu Yàlla defal nag mooy xéewal gu màgg gi, mooy taxe gu màgg gi, ay alhamdulillah. Su ko defee nag nga dégg Yàlla mu ne li misli hada falyamal al aamiluun, lu mel ni li waa ji am, képp kuy liggéey liggéeyal lii ndax nga am lii. Li misli hada falyamal al aamiluun wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Lu mel noonu rek la njëkkante kat yi war a njëkkante, dégg nga ko. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy waxtaan ëllëg. Ah, bu ñu waxtaanee biir àjjana dana neex de. Lee tubarkalla tubarkalla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye waaw, ñoom lan bu ko defee nag ci biir waxtaan wi Yàlla mu ne danañu waxtaan ba àgg ci lan? Xaaloo, nga dégg ñu naan inna niki ñun dey, ñun waa àjjana ñii ñun dey, kunna nekkoon nañ xablu lu njëkk tey fii, lu njëkk fii ñu fiy dugg, dañoo nekkoon fii ahlina ci sunu njaboot gi, mushfiqiina di tiit. Lan la ñu tiit? Mbugalum Yàlla. Mushfiqiina di ragal Yàlla, mushfiqiin xaa'ifiin. Dañoo nekkoon ci sunu njaboot, nekkoon fa ñu ragaloon Yàlla, ànd ak sunu njaboot ragaloon Yàlla nag. Loolu nag li nga ci dégg mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ak sa njaboot, ànd ak ñoom di ragal Yàlla ak ñoom, ëllëg aljana nga jëm. Waaye nag ku nekk sa njaboot ragaloo Yàlla, tiitoo, di bégee, faale woo dara di bégee, nee na kooku bu ëllëgee sawara lay dem. Nañ dem ci suratul inshiqaaq ñu xool. Wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thuburan wa yasla, lu ci topp, innahu kaana fi ahlihi masruran. Kooku dafa bëggoon, faalewuloon Yàlla, daa bëgg ci lim nekkoon muy ci mooy Yàlla gi. Kii nag fi ahlina mushfiqin, ci sunu njaboot gi ñuy ragal Yàlla. Kii fi ahlihi masruran. Tekkiwul nag bu kenn kontaan, na ñëpp bëgg, waaye nag bëgg leen ci topp Yàlla gi, waaye nag ànd ak di tiit. Innahum kaanu yusaari'una fi lxayraati wa yad'uunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Da ngay bëgg nag, waaye ànd ak tiitaange, ànd ak di toroxlul Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Toroxlu gi mooy topp Yàlla. Kon ku ragal Yàlla am àjjana, ku ragalul Yàlla doo ko am. Wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa an il hawa fa innal jannata hiya al mawa. Ku ragal Yàlla, topp Yàlla, xañ bànneex sa bakkan bii, bànneex bi nag mooy Yàlla gi, nee na kooku day aljanna mooy dëkk waayam ëllëgee yowmal qiyaamati. Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala yombal. Su ko defee nag ya nee na dañoo nekkoon ci sunu njaboot, ragaloon Yàlla, topp Yàlla. Waaye nag bi ñu ragalee Yàlla, topp Yàlla, lan moo ñu ca fekk? Mu ni fa manna Allahu, fa manna, mu daal di xéewale, Allahu Yàlla, alaynaa ci nun, Yàlla daal di ñuy xéewale nag. Lan la ñu xéewale? Mooy topp Yàlla gu sax, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, topp alquran al karim, di jaamu Yàlla ba ñëw fii tey tabbi aljanna. Loolu mooy xéewaluk Yàlla gi ci ñun. Waaye xéewal gi des na kat.
Wa waqaana, mu daal di ñuy fegal adaaba samuumi, mbugalum samuum, mooy mbugalum sawara, mbugalum jahannam. Bi ñu Yàlla defalee xéewal, ñu topp Yàlla, topp yonentam alayhi salaatu wassalaam, bëgg Yàlla ba Yàlla indi ñu aljanna, xéewal gi dafa des. Mooy lan? Daf ñoo fegal mbugalum sawara. Wa waqaana adaaba samuum, Yàlla daal di ñuy fegal mbugalum sawara. Dégg nga ko? Képp koo xam ni topp na Yàlla, Yàlla fegal ko mbugalum sawara. Waaye nag ñu ni innaa, ni ki ñun day, kunnaa, nekkoon nañ, min qablu, lu jiitu bisu tey bi Yàlla dañu fegal sawara. Lan lañ nekkoon di def? Nad'uuhu, ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ànd ak tawxiid, ànd ak nag di woo Yàlla, di ko ñaan pour mu muccal ñu sawara. Kon topp Yàlla boo ko defee, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bul ci yem, del dëkk di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci mbugalum sawara, dëkk di ñaan Yàlla it mu tàbbal la aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na woon: ida sa'altum Allaha fasaluhu alfirdawsa. Nee na bu ngeen di laaj Yàlla, na ngeen ko laaj aljanna. Kon gëm nga Yàlla, waaw góor. Topp nga Yàlla, waaw góor. Yaa ngi wéetal sa borom, waaw góor. Waaye del ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal la ci siraatal mustaqim, muccal la ci mbugalum sawara. Dégg nga ko? Inna, ni ki ñun, kunna, nekkoon nañ, min qablu, lu jiitu loolu, nad'uuhu, doon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ànd ak tawxiid, doon ko ñaan. Innahu, ni ki moom Yàlla, huwa, moom, albarru, mooy ku baax, ku tabe ka lool, ki nga xam ni ku ko ñaan mu may la lu ëpp la nga ko ñaan. Arrahim, mooy ku bari yërmande ka lool, ka nga xam ne bu yowmal qiyaamee mboolem ku ko toppoon dana la ca yërëm. Kon innahu huwa albarru rahim, Yàlla mooy ku baax ka lool ba tabe lool, mooy ku am yërmande ka lool te tabe ci yërmandem ji lool. Léegi nag loolu mooy waa aljanna. Yàlla nag dellu si waat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di waxtaan ak yonent bi ni ko: fa dhakkir. Nee na ko: yow Muhammad, fa dhakkir, del waare, del fàttali, del fàttali. Naa yem ci baat boobu, doog a dellu si waat ci yeneen baat yi ci des. Fa dhakkir baat la boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla adressé, mooy del fàttali, del waare, del jàngale. Waaye nag képp koo xam ne xam na dara ci alquranul karim, mbaa nga xam dara ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ko xam dara ci diiney lislaam te man koo jàngale jàngale bu leer, yow moom yi bokk nga fa, bokk nga ci ñi Yàlla wax ni fa dakkir, del fàttali, del fàttali, ci nga bokk. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam: fa dakkir innama anta mudakkir, del fàttali ndax ab fàttalikat nga. Yow loo koñ bi nga dëkk yaa fa tane ci wàllu diine, del fàttali ndax ab fàttalikat nga. Loolu la fa suñ borom tegee. Waaw, keneen ku mën a doon, lu waay mën a xam ci diine lislaam ak foo mën a nekk, mudakkir nga fa nga nekk, ab fàttalikat nga, ab waarekat nga. Waaye bul xam dara rek tëdd di nelaw, toog rek, toog rek baaxul de. Del fàttali, del créer ay situation, dajale doomu aadama yi, di leen jàngal, di waxtaan ak ñoom, di leen fàttali seen diine. Dégg nga ko? Yàlla mu ni: fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Nee na ko fàttalil ci alquran ñel képp koo xam ne ko ragal borom bi la, ragal xuppe, ragal mbugalum sawara bu ëllëgee. Kon waaraate kat foo mën a nekk, yow yaa fa yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Al ulamaau warathatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi alayhim salaatu wassalaam. Dégg nga ko? Waaye nag Yàlla waxaat na ci alquran ni: fa dakkir in nafaati dikra, del fàttali su fekkee. Inna gi xarfu chart ya la. Nee na del fàttali bu fekkee fàttali day jariñ. Kon ndeke yenn say fàttali du jariñ. Barab boo àgg rek tam wóor ni la fii bu ma fi fàttalee mu jariñ, fa dakkir in nafaati dikra. Waaye nag léegoo-léeg nga dem ci barab boo xam ni fàttali fa du jariñe. Yenn saa yi nga waar ay nit ba àggal, ñu ne la: waaye dimbale ñu ko sa nangam ji. Daan la dañ lay xas saaga la, waaye dimbale ñu ko sa nangam ji. Mën nañu laa xas, xasaale sax borom bi tabaraka wa taala, maanaam wax Yàlla lu ñaaw. Mën nañoo waxaale sax alquranul karim bi ji lu ñaaw. Mën ngaa andi xadis sax ñu waxaale xadis ba lu ñaaw. Su boobaa fàttali dootul jariñ foofa. Dégg nga ko? Dimbale ko. Dégg nga ko? Kon fa dakkir In nafaati dikra, su fekkee fàttali dana jëriñ. Dégg nga ko? Kon su fàttali dul jëriñ rek, jëratu ko. Yenn saa yi man nga ko wax nag, ñu ne la déedéet, fàttali buy jariñ ak bu dul jariñ nag, Borom bi tabaraka wa taala rek ko xam. Man ngaa yaakaar ne du jariñ, far mu jariñ. Kon foo toll rek fàttalil, foo toll rek fàttalil. Waaye nag waa kër Noox, Noox alayhi salaatu wasalaam, mas naa waar ay nitam ba mu yàgg, nit ñi tàmbali di ko xas ak di ko wax lu ñaaw. Ñu ne ko: yaa Nuuxu, qaalu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa'tina bima taiduna in kunta min as-saadiqin. Ñu ne ko: waaye Nuux, yow wax ngaa wax a wax ba sonn, lu ne wax nga ñu ko, ñun faale wuñu la, déglu wuñu la, gëmuñu la, topp ñu la, ñun xamuñ yaay kan. Waaw, yow bis bu jot nga ne ñu Yàlla da leen di mbugal su ngeen toppul Yàlla, na mbugal bi ñëw. Fatina bi ma taiduna in kunta min as-saadiqin, su dee dëgg nga wax, na mbugal mi ñëw léegi, na ñëw. Nga dégg Nuux ni leen: innama yatikum bihi llahu in shaa. Ah, mbugal mi man moom mu ko de, man damay waare dong, Yàlla moom mbugalam, dana ko indi heure bu ko neexee nag. Inshaa, heure bu ko neexee la ko indi. Te nag bu ko indee, wa ma antum bi mu'jizin, mënu leen ci dara, mënu leen ko téye de, dana dikk nag. Wa ma antum bi mu'jizin lan la ci teg? Wala yanfaukum nusxi in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjaun. Man dey xam naa ne sama waare wii jëriñu leen dara. Gis nga ko, dégg nga ko? Wala yanfaukum nusxi. Nee na ko man sama waare wi ma leen di waare ak laa biir gi jëriñu leen dara, te man dama leen di bëgg a waar dong. Waaye nag su fekkee Yàlla dafa tëj seeni xol, bëggalu leen aw yiw, kon mun leen a jëriñ. Yàlla mooy seen borom, te ci moom ngeen di delluwaat bu ëllëgee yowmal qiyaamati. Dégg nga ko? Subhanallah. Léegi Yàlla mu ne ko fa zakkir, na ngay waaraate. Léegi nag fama anta, léegi nag fii taqdim bu garaaw la. Nañ jël fa, maanaam fama, nañ jël baatub fa, fa bi, maanaam ci baatub fama gi nañ jël fa, xarfu fa, boole koog bi ni'mati, ñu bàyyi maa gi. Kon lu muy doon? Fa bi ni'mati rabbika, ci xéewulu Yàlla sa borom yow Muhammad, ñu indi maa gi. Maa anta bi kaahinin, nekkuloo ab njabarkat, nekkuloo ab kaahin. Nee na ko fa bi ni'mati rabbika, ci xéewalu Yàlla sa borom, maa anta bi kaahinin, nekkoo ab njabarkat, nekkoo ab gisaanekat, nekkoo li ñuy wax noonu doo nekkoo ko de. Wala majnuunin, te nekkoo dof. Laay ji nag li nga ciy dégg mooy képp kuy waaraatekat ci àdduna ba àdduna sosoo ba tey, képp kuy waaraatekat ba àdduna sosoo ba tey jii, danañu teg sa kaw ay baat. Moo xam daañu ne njabarkat nga, moo xam daañu ne ab waykat nga, ab dof nga, ab nangam sàngam nga, ab nangam nga, ab nangam nga, ak nangam nga, ab nangam nga, loo nekk daañ ko teg sa kaw. Loolu waaraatekat yépp la bañ ba àdduna soso ba tey. Moo tax Yàlla ne ko fa zakkir, yow waareel rek, waareel rek. Man xam naa ne yow doob njabarkat, xam naa ne doob gisaanekat, xam naa ne doob dof, xam naa ne doo ko bon, xam naa ne ku baax nga. Kon képp kuy waaraate bul bañ baat, waaye nag góor-góorlul ba sa digganteeg sa borom na set nag. Bul wax rek waaw waaraatekat yépp la ñuy xas ba tax ngay def lu la neex. Oh, déedéet, déedéet. Defal lu baax sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala, di rafetal noo man sa diggante ak Yàlla, na set na wecc. Lu gaa yi wax nag ñoo xam, yow na sa borom xam ne ku baax nga rek. Bul bañ mukk ku ni sa ndigg lu rëy lii, bul bañ mukk ku ni la sa bopp bu rëy bii, bul bañ mukk ku ni la sa nangam sàngam ji. Waaye nag fexeel yow ba sa diggante ak Yàlla na set. Bul bañ mukk ñu ne la ab dof nga, waaye nag bul doon ab dof. Bul bañ mukk ñu ne la ab njabarkat nga, waaye buñ la fekk ngay njabar nag. Bul bañ mukk ñu ne la yow ak kalbu bi yéenay bokk añ, waaye nag buñ la fekk ci bool bi ngay lekk nag. Te it bul nekk mukk koo xam ne foo toll naan waaw du ma dof, du ma, bul wax, bàyyi nag sa borom tabaraka wa taala. Yàlla moo lay tontul. Ca jamono yonent bi nag Yàlla mooy waxal boppam ni ko yow doo dof, doo shaa'ir, doo kaahin.
Waaye nag jamono ji nag Yàlla du ko wax, mais mën na koo leeral ci jëflanteeg sa doomu aadama yi. Bul tontu, bàyyil ak ñoom ñu wax. Waaye nag buñ la ca fekk nag, dégg nga wax bi, ab njaalookat la, bu ko bañ, waaye buñ la fekk ngay njaaloo kenn nag. Ab sàcc la, bu ko bañ, waaye buñ la fekk ngay sàcc nag. Ab njabarkat la, bul bañ, waaye nag buñ la fekk ngay njabar nag. Maanaam sa diggante ak sa borom na set. Diggante ak doomu aadama yi nag mënul ñàkk a wax, faw dañuy wax ba àdduna soso ba tey. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla waxee lii, daf ne ko: yow waareel rek, man xam naa ne doob dof, xam naa ne doob njabarkat. Ñoom nag ñu ngi koy wax, waaye yow doonoo ko, man xam naa ko, bu waareel rek. Moo tax ca beneen saar daf ne ko: nuun wal qalami wa ma yasturuun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun. Nee na ko maa ngi waat ci xalima ak la muy bind, doo dof mukk. Ñàkk dof ga nga ñàkk dof nag, Yàlla moo la ko xéewale. Dégg nga ko? Moo tax bi Yàlla waxee ak yonent ba noppi, daf ne ko: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Nee na ko na nga muñ comme ne yonent yu baax yi la fi njëkk muñee woon, ndax wax nañ leen ko. Wax nañ leen ko di ñoom ñëpp, Nuux ak Muusa ak Ibrahima ak ñëpp wax nañ leen ko. Kon yow Muhammad, muñal comme ñoom ni ñu muñee. Wala tastaajil lahum, bul fi nekk nag naan Yàlla na ngeen dee, yéen it yéen a ma gën a bon, bu ko wax. Xallihim. Mu ngoog, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Yàlla nag mu ne: am yaquluuna, ñoom day dañuy wax naan shaa'irun, naan Muhammad mi kat ab shaa'ir la, ab waykat la rek. Ay waykat yàgg nañ ko fay gis kat, Muhammad mi ab waykat dong la, li muy wax nii du dara lu dul ay way lay créé dong, dafa mën a wax di wax rek. Waaye nag natarabbasu, nañu fooglu bihi ci moom, maanaam nañ ko yeetal rek, nañ ko yeetal, mooy tarabbus. Raybal manuuni, wëlbatiku dee, maanaam bon, bàyyi leen ko, ab woykat la, nañu ko yeetal rek, léegi mu dee. Ndax baayam 25 at la dund dee, doomam yépp dee nañ, doom yu góor yi mu am yépp dee nañ, ay mbokkam dee nañ, bàyyi leen ko mu wax. Natarabbasu bihi raybal manuun, bàyyi leen ko léegi léegi mu dee, bu dee ñu taqale koog moom. Gis nga de, lii la yéefar yi daan wax yonent bi alayhi salaam. Moo tax waaraatekat foo mën a nekk, léegoo-léeg dana am ñoo xam ne dañuy bëgg nga dee, maa nga jóge fa. Waaye nag bul ko bañ nag, da góorgóor rek sa diggante ak sa borom rek yow. Su ko defee nag Yàlla ne ko: qul, ne leen, yow Muhammad, ne leen: tarabbasu, yeetal leen ma, xaar leen. Waaye nag fa inni, ni ki man Muhammad, maakum, maa ngi ànd ak yéen, minal mutarabbisiina, di yeetal tamit, bokk ci ñuy yeetal. Yéen a ngi may xaar, maa ngi leen di xaar yéen it. Xam nga léegoo rek benn coow mën naa am rek, nga ne ko: yow fii laay toog, doo fi jóg. Nga ne ko: toogal, man it fii laay toog, doo fi jóg. Yonent bi loolu la leen wax. Waaye nag ñii ñi ngi toog di xaar yonent bi dee, yonent baa ngi toog di xaar Yàlla toroxal leen, mbugal leen. Dégg nga ko? Ñoom yonent bi dee lañuy xaar, yonent bi nag mbugalum Yàlla lay xaar mu wàcc seen kaw su fekkee gëmuñu Yàlla. Qul tarabbasu fa inni maakum min al mutarabbisina, toog leen xaar rek, ma leen maa ngi xaar di xaar leen, maa ngi xaar de. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni am ta'muruhum. Yàlla laaj na ay laaj yu bari fii, parce que Yàlla ci boppam sax dafa yéemu ci doomu aadama yi ci seen bopp, ci ñàkk a topp gi ñu topp Yàlla, ci ñàkk a topp gi ñu ñàkk a topp Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla di laaj ay laaj yu bare bare bare. Moodu, déglu laaj yi Yàlla yi. Day laaj, yenn saa yi mu tontuwaale, waaye déglu laaj yi. Yàlla mu ni am ta'muruhum, waaw ñii ndax daf leen a digal, axlaamuhum, seen xel yu rëy yi. Axlaam mooy xel yu rëy yi. Nee na seen xel yu rëy yii ndax moo leen digal ni yonent bi ab dof la? Ndax ñoom dañoo imaginer rek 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 ni yonent bi daal ab dof la, ab njabarkat la, yonent bi du waxkatu dëgg? Ñoom ndax seen xel moo leen ko xalaatal? Am hum, wala ñoom, qawmun, ay nit lañ yoo xam ne taaxuuna, dañoo jeng rek, dañoo bon. Waaw, ñoom ndax seen xel moo leen jox lii, wala ñoom dañoo bon rek? Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dégg nga ko? Nañ agsi. Dégg nga ko? Waaw, ndax ñoom seen xel moo xalaat rek ne Muhammad mi shaa'ir la, wala ku bon la, wala wax du waxkatu dëgg? Ndax ñoom seen xel moo ko xalaat, wala daal ñoom dañoo bon rek? Am hum qawmun taaxuun, ndax ñoom dañoo bon rek? Yàlla mu ni waaw, am yaquluuna, wala ñoom dañuy wax naan Taqawwalahu, yonent bi daal dafay sos wax yi rek. Ndax alquran ji ñoom dañoo jàpp ne yonent bi daal da koo créé, da koo sos, jógewul ci Yàlla, du waxi dëgg, du waxi caaxaan lañ ko jàppee, ndax ñoom yonent bee ko sos lañ bëgg a wax. Ñii daal man jaaxal nañ ma. Yàlla mu ni bal li fi nekk, laa yuminuuna, dañoo gëmul Yàlla dong. Ñàkk gëm Yàlla rek a tax ñu naan yonent bi daa sos alquranul karim. Suñu gëmoon Yàlla gëm gu dëggu, konoon danañ xam ne yonent bi li muy wax alquran ju wér la, ju jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga ko? Léegi nag suñu borom tabaraka wa taala daal di wax ni waaw, léegi su fekkee da ngeen a gëm ni yéen yonent bi daal dafa sos ay waxi boppam andi ko, daa créé ay wax rek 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 andi, ah, fal yatu, ñoom it nañu andi bi xadiisin, ci wax joo xam ni mislihi, day mel ni alquran ji yonent bi di wax. Su fekkee ñoom dañuy sikk sàkk lenn ci waxi Yàlla ji, ci waxi yonent bi daal, kon nañu andi wax ju mel noonu ñoom. Fal yatu bi xadiisin mislihi in kaanu saadiqin, su fekkee wax nañu dëgg. Waaw, su fekkee wax nañ dëgg, yonent bi daal dafa créé ay waxam rek andi. Waaw, yéen créé leen indi yéen it. Fal yatu bi xadiisin misli, andi leen yéen it. Moo tax gis nga ko fii sëñ bi, Yàlla sun borom tabaraka wa taala fu mu waxeek ñi doon wax ne yonent bi daa sos alquran, fu mu waxeek ñoom, laaya ji Yàlla da koy daanelee su fekkee ay waxkati dëgg ngeen. Fu mu ko waxee rek laaya ji, est-ce que wax ngeen dëgg lay daanoo. Nañ dem ci benn laaya bu nekk ci suratu Baqara. Yàlla mu ni wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Su fekkee da ngeen a am benn sikk sàkk ci li ma wàccee ci jaamub Yàlla bi di Muhammad, muy alquran ji, fa'tu bi suratin min mithlihi, indi leen saar wu mel ne que wenn saar ci alquran. Waaye nag Yàlla yëmu ci, mu ni wad'u shuhadaakum min dunillah, woo leen ku leen mën a dimbale ku dul Yàlla, woo leen ku leen mën a dimbale ku dul Yàlla, woo leen ko, woo leen àdduna sépp ñu jàppale leen, in kuntum saadiqina, su fekkee li ngeen di wax dëgg la. Ñu demaat ci beneen saar, suratu Yunus. Yàlla mu ni am yaquluuna iftaraahu qul fa'tu bi suratin mithli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum saadiqina. Nee na ñoom de dañoo wax ni yonent bi da koo sos, daa sos alquran ji, da ko créé rek, moo ko indil boppam. Waaw, léegi andi leen benn saar bu mel ne benn saar ci biir alquran, ngeen woo ku ngeen mën a woo nag mu jàppale leen, mu dimbale leen ba ngeen indi benn saar dong, in kuntum saadiqina, su fekkee mën ngeen ko def leen. Su ngeen ko mënee rek def leen. Dégg nga, Yàlla teg ca mu ni am xuliqu. Waaw, ndax yéen dañu leen a bind? Ndax ñoom ñii di weddi Muhammad, ndax ñoom dañ leen a bind min gayri shay'in, ci lu dul dara? Ndax ñoom dañoo toog toog rek daa di juddu, daa di nekk nit te kenn bindu leen? Am humul xaaliquun? Am hum, wala ñoom ñii di weddi Yàlla, alxaaliquun, ñoo bind seen bopp? Ndax yéen da ngeen a toog toog rek am yéen a bind seen bopp, ngeen fàtte ni kat am na borom bu leen bind muy Yàlla subhanahu wa taala? Yàlla mu ñu déedéet, am na ku leen bind de, am na ku leen bind de. Xoolal Yàlla subhanahu wa taala bi mu wax ak yéefar yi, da leen a joxe li leen gën a jege. Doomu aadama kat moo ko gën a jege ci àdduna? Doomam yaakaar naa moo gën a jege doomu aadama. Maanaam doom moo gën a jege nit ki ci mboolem ci àdduna si sépp. Waaye nag doom lan moo koy sos? Góor ak jigéen dañuy sëy, am lu ñuy wax man ni yu lu jóge ci kii daje kale, loola mooy sos doom. Kon loola moo la gën a jege sax sa doom, am déet? Yàlla subhanahu wa taala nag mu ni loolu sax lim leen di jege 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 mun leen koo bind. Afaraaytum ma tumnuun a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun? Waaw, du ngeen gis loolu ngeen di génne muy man yu, ndax yéen yéen a ko bind am Yàlla moo ko bind? A antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun? Nahnu qaddarna baynakum almawta wa ma nahnu bi masbuqin. Ñun ñii ñoo ko bind, dogal ko, defal ko lañ koy defal.
Ñoo ko bindal suñu bopp. Dégg nga ko? Kon dégg nga ko, am humul xaaliquuna. Yàlla teg ca mu ni am xalaqu samaawaati wal arda. Waaw, ndax ñoom ñoo bind asamaan ak suuf? Waaw, ndax ñoom ñoo bind asamaan ak suuf ba tax ñuy weddi Yàlla? Yàlla mu ni bal li fi nekk laa yuqinuuna, dañoo gëmul Yàlla rek, dañoo wóoluwut Yàlla rek. Ñii su fekkoon am nañ yaqiin ci Yàlla, kon danañ xam ni Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, moo leen bind ñoom ci seen bopp ñoom ñëpp, bind seeni doom ñoom ñëpp. Laaya ji nag laaya ju kéemtaane la, mbokkum jullit bi, laaya ju mat a bàyyi xel. Benn saxaaba bu ñuy wax Jubayr Ibnu Mut'im, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moom moo nettali ci waxi boppam xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko. Jubayr Ibnu Mut'im nee na benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon julli timis. Nee na booba gëmagul Yàlla, muy dox di romb xëy na ca jàkka ja, waaye nee na dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàng suratu Tuur, di ko jàng, di ko jàng ba àgg ci am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal arda bal laa yuqinuun. Ñoom ay arab lañ, dégg nañ arab, xam nañ li yonent bi di wax. Nee na mu dégg yonent bi naan: waaw, ndax ñoom ñii lànk ba ñu dugg ci lislaam, ndax ñoom dañoo foog ne rek dañoo am te Yàlla bindu leen? Nañ xam ne Yàllaa leen bind de, binduñ seen bopp, Yàlla leen bind, moo leen amal, kàttanal leen. Waaw, ndax ñoom ñoo bind asamaan ak suuf? Yàlla mu ñu déedéet, dañoo amul kóolute ci Yàlla rek. Jubayr nee na bi ma déggee wax ji, nee na tuuteetee sama xol bi génn ci sama dënn bi dem, ndax tiitaange gu ma tiit. Ndax tiitaange gi ma tiit mooy lan? Ndax xam ni dëgg gi yonent bi di wax nii, dëgg gi Yàlla di wax mooy dëgg gu wér peng. Xam ni man gëmaguma Yàlla, te li ma jàpp mooy Yàlla bindul kenn, mais li yonent bi wax mu ne toq sama nopp dugg ci xol bi, xam naa ni Yàllaa ñu bind nun ñépp, Yàlla bind asamaan ak suuf. Nee na tuuteetee xol bi génn ci dënnam dem, ndax tiitaange gu mu àndal. Nee na mu ni copp toog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam noppi, mu waaxu dem ba ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal ne ko: gëm naa ni Yàlla mooy kenn ki, yow mii Muhammad Yàlla la yónni, gëm naa, dugg naa ci lislaam bis ni ki tey. Kooku alquran ji moo tàbbi ci xolam, mu daal di dugg ci lislaam. Noonu la saxaaba yi meloon ndeysaan. Alquran bu masaana tàbbi seen xol rek, dañu daal di yëg Yàlla, dañu xam ne alquran di tekki. Moo tax laay ji ma weesu sànq, laay ji ma weesu sànq mooy inna kunna min qablu, inna kunna min qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaba samum. Boobu benn bis yaa Aïcha, yaa Aïcha, Yàlla ko Yàlla gërëm, benn bis dafa xëy suba teel di jàng ci néegam laay ji. Am na kenn ci taabi'una yi, wala sax ñaar la, ay ñaari wax moo ci am. Nee nañu, subhanallah, Qasim Ibnu Muhammad Ibnu Abubakar Siddiq la, am ñu ni doomi Asma la, di doomu Zubayr. Dégg nga ko? Nee nañ doomu Zubayr la, ñi nee nañ doomu Muhammad Ibnu Abubakar la. Waaye ñoom lu ci mën a am, kenn ci ñoom ñaar nee na bu daan xëy suba teel day ñëw ci néeg yaa Aïcha, ndax yaa Aïcha tantam la, ndeyam la. Nee na day jaar ci néeg yaa Aïcha, nuyu ko, ziyaar ko, doog a dem ca fa mi dem. Nee na benn bis mu xëy dugg ci néeg yaa Aïcha, fekk yaa Aïcha di jàng ba agsi ci laay jooju, mooy fa manna allahu alayna wa waqaana adaba samum. Nee na bi mu koy jàng, mu dégg yaa Aïcha di ko jàng di jooy jooy yu metti lool. Nee na mu taxaw di xaar yaa Aïcha noppi pour mu nuyu ko doog a jàll. Nee na mu taxaw xaar xaar lu yàgg ba daanaka toqi na. Nee na mu ni xaaral ma dem marché kon te dellu si waat. Dem marché lijjanti ay mbiram ba yeggal, dellu si waat, fekk yaa Aïcha nekk ci laay ji di jàng di jooy ba tey. Subhanallah, ñaata minute la xaar balaa muy dem marché? Ñaata minute la def ci yoonu marché bi? Ñaata minute la def biir marché ba? Ñaata minute la defaat ci yoon wi, fekkaat fi yaa Aïcha di jooy rek ci wenn benn laaya? Muy lan? Yàlla moo ñu defal xéewalu gëm Yàlla, muccal ci mbugalum sawara, parce que dañoo xam lan la alquran ji di tekki.
Malheureusement ñun xamuñu alquran, dañu tararare buy dem rek, xamuñu lu alquran di wax. Dégg nga ko, moo waral jooyat, dafa xam li muy wax. Jàngal qul huwa allahu ahad, jàng ko rek nga settantal ko qul huwa allahu ahad ba mu jeex, nga xam ni Yàlla moom kenn la. Da nga yëg sa borom tabaraka wa taala ni mu doone kenn. Allah, baatum allahu samad, baat boobu rek càmbar ko ustaas. Allahu samad, Yàlla mooy ki ñëpp soxlaal. Xoolal àdduna ni mu toll, xoolal jàkka ji, jàkka ji ñaata doomu aadama fi nekk, macha allah. Kenn ku ci nekk sa borom rek nga soxlaal. Kenn ku xëy ci Yàlla nga jëm ci ñuy ñëpp ci jàkka ji. Loolu rek, dégg nga ko, te soxlaalul kenn dara. Nga génn jàkka ji, nga dem ci koñ bi, ñëpp Yàlla lañ soxlaal. Nga génn koñ bi dem ci dëkk bi, ñëpp Yàlla lañ soxlaal, allahu samad. Nga génn dëkk bi dem ci réew mi, àdduna si, monde bi ñëpp allahu samad. Baat boobu nga tekk ko, càmbar baat bi, bu yàggee da nga yëg ni Yàlla subhanahu wa taala du nit. Da nga yëg ni Yàlla kenn la, Yàlla dafa wéet ci léppam. Dégg nga jàng laayab wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Amul dara luy dox ci kaw àdduna lu dul Yàlla moo yor sa wërsëg. Doomu aadama ji, Yàlla yor sa wërsëg. Bàyyi ma bi, Yàlla yor sa wërsëg. Picc mi, Yàlla yor sa wërsëg. Melentaan bi, sangaleñ bi, Yàlla yor sa wërsëg. Lenn luy dox ci àdduna ak nu mën a toll, ci biir ndox mi, ci biir àll bi, ci biir dëkk bi, ñépp Yàlla yor seen wërsëg. Kooku mooy kan? Kooku kan la? Kooku du nit, sëñ bi. Kooku du ku ñu war a fontoo doo, kooku du ku ñu war a bokkaale, kooku du ku ñu war a gam-gamle kenn. Kooku ahad rek la mën a doon. Subhanallah. Dégg nga wax bi? Loolu la saxaaba yi doon càmbar. Léegoo-léeg bu ñu ca àggee rek dañuy jooy. Même biñ gëmagul Yàlla, dañuy dégg aayab alquran, daw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko damay tuub. Xoolal Omar ibn al-Khattab, keroog ba mu jógee ci këram jëm ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jaasi la gàddu. Ñu ne ko foo jëme jaas ji? Mu ne rey Muhammad, rey sama bopp, ñëpp am jàmm. Ndax Muhammad moo tax ñëpp féewaloo. Muhammad moo fi indi wax ju kenn mës a dégg. Muhammad moo fi mës a indi naan Yàlla kenn la, te Yàlla du kenn, ñu bari lañ. Ndax li am ci àdduna kenn mënu ko. Loolu Omar gëmoon. Muhammad moo tax ñuy rayante ci suñu biir, xaaral ma dem rey ko, rey sama bopp, ñëpp am jàmm, ku ne dellu ci la nga nekkoon. Jaaseem la gàddu dem. Ci yoon wi mu dajeek ay bokkam, ñu jox ko benn saar wu yëggul, maanaam benn ay baati alquran. Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzila mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa. Ba fi mu yem, mu ni waaw, kon ki wax wax ji moom la Muhammad naan mooy Yàlla. Dëgg dëgg, ki wax wax ji du nit. Ki wax wax ji Yàlla képp la mën a doon. Ki wax wax ji jaaduwul ñu di ko bokkaale, moom Omar de. Ki wax wax ji ku ñu war a topp la, ku ñu war a déggal la, ku ñu war a jaamu la. Ki wax wax ji kum doon? Ci la wàccee léppam, tension baak doole jaak jaas jaak lépp, ni leen tegtal leen ma fi Muhammad nekk. Ñu tegtal ko fa Muhammad nekk, mu àgg ca moom, ni ko damaa ñëw pour jébbal sama bopp Yàlla subhanahu wa taala. Damaa ñëw pour jébbal sama bopp Yàlla kat. Damaa ñëw ngir seede ne Yàlla kenn la. Damaa ñëw ngir seede ne mboolem li ngay wax lépp dëgg la, ci Yàlla la jóge subhanahu wa taala. Kon Omar, alquran a tax mu tuub. Buñ set te booba gëmagul Yàlla. Waaw kay, kon bu nu settantalee alquranul karim, da nga yëg Yàlla, da nga yëg ni yow mii Yàlla rek lañu war a jaamu. Dégg nga ko? Kon balaa yuqinoona, Yàlla mu ni am indahum, ba tey mi ngi ci ñi lànk ba ñu wedd Yàlla. Yàlla mu ni am indahum, waaw, ndax ñoom dañoo am xazainu rabbika? Waaw, ndax ñoom màngasiini Yàlla yi, ndax ñoom ñoo ko moom? Yéen topp nañ leen, gëm leen Yàlla, gëm leen yonent bi, ngeen lànk. Xanaa yéen màngasiini Yàlla yéen a ko moom ba tax ngeen lànk ba ñu topp Yàlla? Xanaa yéen yéen a moom àdduna ba lànk ba tax ngeen lànkal Yàlla? Yéen a moom màngasiinu Yàlla yi? Am hum, wala ñoom almusaytiruuna, ñoo not àdduna si sépp? Ndax ñoom ñoo man ñëpp? Ndax yéen yéen a am doole, yéen a ëpp doole ñëpp ba tax ngeen bañ a topp Yàlla? Dégg nga ko? Waaye déedéet, Yàlla moom moom màngasinam. Dañoo ñàkk jom rek, ëpp ñu fi doole day, dañoo ñàkk jom rek bañ a topp Yàlla. Moo tax Yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waxal ak gaañi ne leen qul laa amliku, qul, subhanallah, qul laa aqulu lakum indi xazainullah. Nee na ko wax leen ni leen Du ma leen wax mukk ni man maa moom magasinu Yàlla yi. Wala aqulu lakum inni malak. Te du ma leen wax ni kat am malaaka laa de, mukk. Du ma leen wax ni kat man maa moom magasinu Yàlla yi, ndax moom ma magasinu Yàlla yi. Yàlla subhanahu wa taala leeral ko ci beneen laaya. Yàlla mu ni: wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Lu mën a doon ci àdduna, lépp lu mën a doon, magasin ya man mii maa ko moom. Lu waay mën a am ci àdduna, man Yàlla maa ko ko jox. Lu waay mën a xam ci àdduna, maa ko ko xamal. Lu waay mën a yor, man maa ko ko jox. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Dégg nga ko, Yàlla moom moom lépp. Walillahi xazainu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahuun. Yàlla moom moom magasin asamaan ak suuf, lépp Yàlla ko moom. Waaye nag naafiq yi mënuñu comprendre loolu ba tey. Yaakaar nañu ñoo moom àdduna, yaakaar nañu ñoo ëpp ñëpp doole. Déedéet. Waaye wallaay ndeysaan, doomu aadama aka doy waar. Même su Yàlla jëloon magasin yërmande yi jox ko doomu aadama, doomu aadama sax day nay, da koy denc, du koy may, du ci may kenn. Doomu aadama ku doy waar la. Moo tax Yàlla mu ne: qul law antum tamlikuuna xazaina rahmata rabbi idan la amsaktum xashyata al infaqi wa kaana al insanu qatura. Nee na su fekkoon ne magasin yërmande suñ borom Yàlla da leen koo jox. Xoolal magasin yërmande Yàlla yi ni mu bare, Yàlla jox ko doomu aadama yi. Nee na kon da nga gis doomu aadama yi tëj yërmande ji bañ cee may kenn. Wa kaana al insaanu qatura, ndax doomu aadama ko naya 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 la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni am lahum, wala ñoom dañoo am sullamun, ab yéegukaay. Sullamun mooy échelle, sullam. Ndax ñoom dañoo am yéegukaay boo xam ne dañuy yéeg ci Yàlla, yastami'una, ñuy dégg li Yàlla di wax. Waaw, ndax ñoom dañoo am luñ mën a yéegee nekk ca asamaan di dégg li Yàlla wax, ba tax ñoom nangu wuñoo gëm Yàlla bihi ca moom? Waaw, su fekkee loolu la, kon fal yati, nañu andi, mustami'uhum, la ñu déggee ca Yàlla, nañ ko andi, nañ ko wax. Waaye nag bu leen ñëw rek naan Yàlla moo wax lii, maa ko dégg. Waaye Yàlla mu ni bi sultaanim, ci ab lay mubiinin bu leer. Andi leen nag lay bu leer ni Yàlla wax li ngeen wax. Da ngeen a dégg Yàlla mu wax, andi leen li Yàlla wax, waaye nag na leer. Andaale leen firnde yu leer ni Yàlla ko wax subhanahu wa taala. Yàlla ko wax de. Moo tax xam nga bu Yàlla am na benn laay bu nekk ci wan naji bi, bu ko Yàlla waxul woon, kon yéefari mën nañ ko wax Yàlla ni ko yow, yonent bi li mu wax, ana lay bu leer bi? Waaye Yàlla daf leen del teel a artu bu ni leen wa ma yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam nag. In huwa illa wahyun yuuxa, lu mu wax maa ko ko wax loo. Kon leer na nañ bi sultaanin mubin. Yéen nag ana lu ngeen dégg, ana lan ngeen dégg, wax leen. Te bu ngeen ko waxee nag na leer, na ngeen am firnde. Fal yati mustami'uhum bi sultaanin mubin. Léegi nag Yàlla mu ni al am lahu, wala ñoom dañoo yaakaar ni ñoom ñoo am, dañoo yaakaar ni Yàlla moo am. Am lahu, wala dañoo yaakaar ni Yàlla moo am albanaatu, doom yu jigéen yi, wala kum, te yéen ngeen am albanuuna, doom yu góor yi. Ndax ñoom yéefar yi kat dañoo saay-saay, dañoo ni woon malaaka yi ay jigéen lañ, Yàlla moo leen jur, Yàlla mënta am sax doom bu góor, di am ay doomu jigéen rek muy malaaka yi. Waaw, ñun ay jàmbaar lañ, ay guerrier lañ, ñoo am ay doom yu góor. Loolu lañ mas a wax Yàlla. Ñoom ay saay-saay yu bon lañ. Te Yàlla kawe na, Yàlla weesu nañu koy wax loolu. Yàlla mu ni wa jaalu almalaikata alladina hum ibadu rrahmani inatha. Ay Yàlla, xoolal ñun taggee malaaka yi fii. Yàlla mu ni wa jaalu, ñoom ñu def, ñoom kàccoor yi, almalaikata alladina, malaaka yi nga xam ne hum ibadu rrahmani, ay jaami Yàlla lañ. Def nañ malaaka yi nga xam ne ay jaami Yàlla lañ, ñu ni malaaka yi ay jigéen lañ. Ay tooñkat ngeen de. Malaaka yi duñ ay jigéen, ay jaami Yàlla lañ. Laa yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Duñu mooy Yàlla mukk ci li leen Yàlla digal, te li leen Yàlla digal dañ koy def faaw nag. Kon yéen a ngi tooñ de, ñii ay jaami Yàlla lañ, bàyyi leen tooñ. Moo tax fii Yàlla mu ni am lahul banaatu, wala da ngeen a yaakaar ne Yàlla moo jur doom yu jigéen yi, wala kum albanoona, yéen ngeen jur doom yu góor yi. Loolu ngeen foog ba tax ngeen bañ a jaamu Yàlla.
Ah, kon laaj yi bari na. Léegi nag Yàlla ñëw laaj yonent bi rek laaj bu garaaw. Léegi Yàllaa ngi laaj yonent bi kat laaj bu garaaw. Laaj boobu nag na ko waaraatekat yépp déglu, na ko waaraatekat yépp déglu, na ko ustaas yépp déglu, na ko sëriñ sépp déglu. Lan la Yàlla wax yonent bi? Mu ni ko: am tasaluhum, waaw yow Muhammad, ndax yow yaa leen laaj ajran ak pay, min fahum ñoom, min maghramin, ñu di la fay, di la fay ba lépp ba am ay bor yu bari. Al maghram mooy ku bari ay bor. Wal ghaarimiina, wal ghaarimiina mooy ku bari ay bor ba fees dell ba mënoo koo fay, mooy al ghaarim, al mughrim. Yàlla nag mu ne ko: yow Muhammad, wala boog yow yaa leen laaj fay ci gëm Yàlla gii ñu war a gëm Yàlla, ñu leba leba la ba fees dell ki bor ba ñemeetuñoo gëm Yàlla, xanaa yow yaa ko def? Min maghramin, ci ay bor musqaluna yoo xam ne moo leen diisal, yaa ko def? Dégg nga ko? Waaye nag Yàlla, yonent bi laajul kenn dara ndeysaanam, ndax mboolem yonent bu mas a ñëw da ngay dégg mu naan: wa ma asalukum alayhi min ajrin, laajuma leen benn pay ci woote gi ma leen di woo, in ajri illa ala Allah, man sama pay ci Yàlla laa ko yaakaar. Loolu nag ustaas, li nga ciy dégg wax bu garaaw a garaaw la sëñ bi. Mooy lan? Mooy yow mi nekk ab ustaas toog fii di waare, ak noo mën a mel, bu la àdduna jay mukk ba nga naan: waaw, maa ngi leen di woo, kaay leen ngeen bayal ustaas bi ab toolam, ustaas bi dafa sonn. Ustaas bi na dem bayi toolu boppam, bu ñibbisee waare. Bu tool yi naree booy, na fi bàyyi waare wi dem ca tool ya bay, ndax mu am lu mu dundalee waa kër gi. Loolu la ustaas war a def. Waaye toog rek di tëdd naan dem leen ca tool ya ak tànk yi, waaw léegi dañuy dajaleel sëñ bi xarum tabaski. Déedéet. Ah, ku am nag loo dimbalee ustaas fii sabilillah, dimbale ko te Yàlla tax, ah, kooku tëriwu ko kenn. Waaye nag dem leen di jëntil ma xarum tabaski, dem leen bàyyil ma saa tool bi, dem leen defaral ma nangam ak sangam. D'accord, jox leen numéro Baye Fall. Dégg nga ko, numéro Baye Fall nga leen di jox incha allah. Maanaam loolu la lislaam bañ. Maanaam bul wax ni rek damay toog daal, man defuma dara, ndax kat damay waare, damay lii, damay laa. Su fekkoon nag tey waa dëkk baa toog dajaloo ñu ne: ah ustaas, dañoo bëgg xale yi jàng alquran, kaay ñu jël la nga toog ci daara ji di jàngale alquran suba ngoon, guddeeg bëccëg, nga xam ne amoo benn temps wu génn. Waa dëkk bi ne la: kon léegi toogal ñu ngay jàngal doom yi alquran, di jiite jàkka ji, di waar nit ñi, nun ñu dem di la bayal, di la indil, nga xam ne amuloo benn temps. Ah, baax na. Waaye nag ni kan man léegi ab ustaas laa, bayali leen ma sama tool bi, wala kaay leen defaral man, déedéet. Yow dañ laa war a fekk ngay liggéey, ku lay jàppale jàppale, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan sàmm pour am lu mën a dundale ak njabootam, nekk ca, nekk ca ba Yàlla yónni ko muy ab yonent, nga xam ne yaa gën ci àdduna, mboolem ñi Yàlla bind yaa leen gën, mboolem ñi Yàlla bind yow la ci Yàlla gën a bëgg, mboolem ñi Yàlla bind yow la ci Yàlla gën a fonk. Waaye nag da ngay dem di commerce, di jaay, nekk ca tool ya di tës tësi. Yenn saa yi day dem ci saxaaba yi di leen leb sax lu mën a dundee. Da daan toog këram ay fan du am lu mu taal añ, waaye mësta taxaw ak benn saxaaba ni ko: indil leen ma lu ma lekk ndax damay waare, dem leen ca sama tool ba ndax damay waare. Mësu ko wax kenn, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Benn bis sax ànd nañ ci benn barab yóbbaale benn gàtt, ay saxaaba la, ñu ànd ci benn barab yóbbaale benn gàtt. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne: ah, xiif nañ kat, nañu rendi gàtt wi lekk ko. Am ku ni: bàyyi leen ma rendi gàtt bi, mën naa koo rendi. Am ku ni: bàyyi leen ma fees ko, ndax ñoom dañoo bëggoon sàkku tuyaaba daal, ndax dañoo bëgg di liggéeyal doomu aadama yi. Am ku ni: ah, bàyyi leen ma togg ko. Dégg nga ko, ngir sàkku tuyaaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni: kon bàyyi leen ma wuti matt. Ñu ne ko: déedéet, toogal, yow kay doo wuti dara. Mu ne: bàyyi leen ma wuti matt ndax damay sàkku tuyaaba comme yéen. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dem taxani matt mi ñu toggee gàtt bi. Kon yow mi toog di waaraate, yaay kan? Ba nga toog tegale say tànk rek gaa yi di defal. Bul wax mukk rek sama teraangay baay, déedéet. Nañ arrière ci sa baay nga xool. Sa baay moo dàqoon a liggéey ci tool yi.
Bul wax mukk sama teraangay bàyyi de, bul wax mukk Yàlla ma ko terale ndax alquran, déedéet. Ñi dàq jàng alquran ñoo dàq bay. Boo demee ci àllub Saalum bii, demal jaamal Siise, demal Xelkoom, demal Kokki, ñi dàq jàngale alquran ñoo dàq bay. Kon demal liggéey yi. Soo amee temps nag ñëwal waar doomu aadama yi. Su fekkee ne dëkk bi daan war a tumuranke nag, amuñ kenn ku jàngale alquran, ñu tànn la nga jàngale, toog ci daara ji, ñu dala liggéeyal, ah baax na. Waaye nag boo ko sant kenn yow. Kon wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajri illa ala Allah. Sa fay yaakaar ko ci Yàlla rek, sa fay yaakaar ko ci Yàlla, lu la ca fekk nag baax na, wa loo am ci àdduna nag baax na, waaye yaakaaral Yàlla rek. Ok, dégg nga ko, lu la ci fekk ci àdduna baax na, waaye nag yaakaaral Yàlla dong nag. Moo tax Yàlla ne ko am tasaluhum, yow Muhammad, waaw ndax yaa laaj gaa yi ajran ak pay ci la ngay waare ni yaa leen ko laaj? Fahum ñoom min maghramin, ñu dem ba am ay bor yoo xam ne musqaluna, da leen a diisal. Yaa ko def? Waaye déedéet, yonent bi defu ko de, ndeysaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëñ bi da daan toog di ñaan Yàlla bis bu jot, te daf daan bari lim daan ñaan Yàlla naan ko allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram, allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Danaan wax naan Yàlla maa ngi lay muslu ci bàkkaar ak ay bor yu bari. Di ko ñaan, di ko ñaan ba benn bis yaa Aysa ne ko waaw yonent bi Yàlla bi, yow day li ngay muslu ci bor yu bari bari na trop, li ngay ñaan Yàlla mu musal ci bor yu bari bari na de, lu ko waral? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna rajula, allahu akbar, mu ne ko inna rajula, hadis bi Nisaa yi moo ko solo, mu ne ko inna rajula ida garima taxaddasa fa kadaba wa waada fa axlafa. Nee na doomu aadama soo amee bor yu bari ba fees del la, day tàmbali di wax lu dul dëgg, day tàmbali lu mu la wax faussé ko. Loo ko wax mun la waaye sa waay man de gaan ki ma yaakaaroon jox ma, fekk yaakaarul kenn. Ay sëñ bi lay maa ngi jégalu de, dafa am ku ma waroon jox xaalis, man sa waay maa ngi koy woo ba léegi, fekk dara amu ci, day nar rek. Lan moo ko waral? Bor yu bari yi. Waaw sa waay suba naa ko indi, bu subaa doo ko gis. Sa waay may ma ba la cinq, bu la cinq doo ko gis. Wa waada fa axlafa. Yonent bi nag mu ni kon bor yu bari da lay pousser ci wax lu dul dëgg, pousser la ci fausse rendez-vous, te lépp jikkoy naafeq la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahu akbar. Dégg nga ko? Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bor yu bari. Bor yu bari da baaxul ci gor, baaxul ci gor, da lay toroxal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donte mënut a ñàkk nag, ku am problème dem leb, ku am soxla dem àbb nag ndeysaan, waaye ku àbb dellool nag, ah ku àbb dellool nag. Waaye bor yi bari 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 ba nar laa indi ci musiba moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dégg nga ko? Waaw kay. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala nag mu ni ko am indahum, wala ñoom dañoo am alxaybu kumpa, wala ñoom dañoo xam lu kenn xamul, fa hum yaktubuuna, ba tax ñuy bind lu leen neex. Ndax ñoom dañoo xam lu kenn xamul ba tax ñuy bind lu leen neex. Dégg nga ko? Maanaam ñàkk gëm Yàlla gi, xanaa da ngeen a xam lu kenn xamul? Yow xanaa da nga yëg lu ma yëgul ba tax mënoo topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Moo tax Yàlla mu ni am lahum kitaabun fihi tadrusuun, ndax ñoom dañoo am téere boo xam ne lu leen neex lañ cee bind, di ko ca wax, di ko ca def. Inna lakum fihi lama taxayaroon, ba lu leen neex ngeen tànn ko ca, bàyyi la ca des. Yéen daal yéen a moom dëkk bi daal. Am indahum xaybu, am indahum alxaybu, ndax ñoom dañoo xam kumpa, fa hum yaktubuuna, ba tax ñuy bind lu leen neex. Ah Yàlla mu ni am yuriduuna, wala ñoom dañoo bëgg kaydan am pexe, ndax dañoo bëgg a fexe, dañoo bëgg a fexeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah Yàlla nag mu ni ah falladina kafaru, yéen ñi weddi Yàlla, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, hum ñoom almakiiduuna, ñoom nag la Yàlla di fexeel. Da ngeen a bëgg a fexeel yonent bi, na ngeen xam ne nag Yàlla mi ngi leen di fexeel yéen. Wa akiidu kay yak innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, ñoom ña ngay fexe am fexe, man Yàlla may fexe am fexe. Fa mahilil kaafiriina, bàyyi leen yéefar yi rek ñuy def lu leen neex, bu leen wax dara, bàyyi leen rek, maa ngi fexe, ñi ngi yoot, maa ngi yoot, yoot leen may yoot rek bañ daje. Amhilhum ruwaydan, bàyyi leen rek, yoot leen may yoot rek bañ daje, bañ daje rek lépp baax. Gis nga ko? Kon falladina kafaru, ñi weddi Yàlla, hum ñoom almakiduuna, ñoom la Yàlla di fexeel. Kon ñu yem ci laaya boobu, laayab 42 ba ëllëg. Li des ci saar yi nag bëriwul, waaye Tafsir bay bëgg a gudd nag, ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Yàlla nañu sunu borom tabaraka wa taala musal ci bor yu bari. Yàlla nañu Yàlla sàmm te Yàlla nangul ñu koor gii ñu génn sànq ci lu yàggul dara. Yàlla nañu ko sunu borom tabaraka wa taala nangul ñun ñëpp. Mboolem luñ ci def ci lu baax ci koor gi wees, Yàlla nañu ko subhanahu wa taala nangul. Mboolem luñ ci def ci ay njuumte, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Koor gi ñu génn ci lu yàggul dara, Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu koor mukk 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 mukk. Yàlla nañ ko woor ay at yu baree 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 bare bare. Koor gu ñëw nag, Yàlla na fekk sunu gëm Yàlla di gën a yokk, sunu ragal Yàlla di gën a yokk, sunu am-am di gën a yokk, sunu jàmm di gën a yokk, sunu mbaax di gën a yokk, sunu teraanga di gën a yokk, sunu bëgg Yàlla di gën a yokk, sunu topp Yàlla di gën a yokk, sunuy bakkaar di wàññi ko nag, sunu mooy Yàlla di gën a wàññi ko. Yàlla yomb na ko, Yàlla nañ ko defal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.